Lan la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani wax? Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ñi ma bëgg ñëpp bu keroogee maa leen di yóbbu àjjana, ñi ma bañ ñëpp bu keroogee maa leen di yóbbu àjjana. Nee na ndax ñi ma bañ li tax ma di leen yóbbu àjjana, suñu borom daf naan ma seen mbir a ngoog yaa ko moom, lu la neex. Bu ko defee bu ma leen di yóbbu àjjana ne leen man mi ngeen bañoon bu du doon man du ngeen dem àjjana, daañu torox. Nee na ma suñu borom bu keroogee léegi sëñ bi nee na suñu borom nee na ko bu ñëpp meloon ne yow ak Cheikh Abdul Wahab Sha'rani kon safara genn. Dégg nga? Kon li ma waxoon ne am na ci ñun bind ñoo xam ne ñuy texee ci moom rek lañ la sàkk, waaye sàkkul ñuy texee dee ci moom, loolu dafa am ci gaay.
Lay def naka noonu boo xoolee lu araam noonu lay defee tache ci sa xol bi. Tache boobu muy def tuub moo koy raxas, tuub ba ñu jéggal la ko. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na daanaa am bàkkaar boo xam ne du fekk na sax bàkkaaru lu araam la, waaye xilaafu lawlaa la. Xilaafu lawlaa mooy lii day araamul waaye ku mel ne yow waru koo def. Loolee bàkkaar bi daf may xeeñ, ma di ko balu suñu borom, di ko tuub, di ko tuub ba dootu ba xeeñatuma, ma xam ne suñu borom baal na ma ko. Yow mi nga xam ne amuloo ci kasfu lu tax bàkkaar di la xeeñ ba nga mën koo tuub ba mu wóor na la ne dañ na ndax xeeñatu la, daf lay wóor ne da ngay des ak bàkkaar ba te doo ci yëg dara, nga continuer. Te nee ñu néew na bu nit tëbee def bàkkaar bu mag te tàmbalewul ci yu ndaw. Bi nga daataan def ci mooy bàkkaar boobu fekk na sa bët a njëkk a jiitu, sa xol topp ca, nga bañ a wàññi ko topp ca ba àgg ci musiba mi. Yow Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fat, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, kenu yi jàkka ji kenu bu mu romb dégg ni muy sabbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni loolu sabbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sabbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu sabbaa yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee ci bala koo lekk dégg ni muy sabbaa, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sabbaa, bu maree dégg ni mar wi sabbaa, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sabbaa, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am mu noflaay bi gane ko tuuti mu noppal suñu borom may ko.
Rek Cheikh Abdul Wahab Sha'rani neen waas mi sëriñam julli rakka bu njëkk ba toll ci rakka ñaareel, tari Fatiha ba mu jeex, mu tàmbali li ilaafi Qurayshin. Nee na ma kabbar tàmbale ci bopp Baqara, tari alquran ba agsi ci li ilaafi Qurayshin, fekk ci biir li ilaafi Qurayshin ma wàccee te jeexale ko li ilaafi Qurayshin. Xam nga ne kii wàcce alquran diir boobu nga xam ne mu ngi gàtte ne fi ñuy jànge li ilaafi Qurayshin ba ca xaaj ba ca digg ba rek mën naa yàgge ci kee 15 waxtu. Te jàng yam fa jàng alquran jàngi tartil la yoo xam ne baat bu ci nekk ballu na maanaaya, ballu xaraf ya, ballu tegtal ya ak taawilaat yi nga xam ne moom la ko ulama yi taawil. Naka noonu nee na benn bis dem na ci beneen moroomum sëriñam di ko àbb aw taalif, téere boo xam ne daf ko bëgg a yër. Téere bi 15 xaaj la, xaaj yu rëy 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 rëy. Ba mu àggee sëriñ ba yan téere ba ab taalibam ne ko yóbbul ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani. Taalibe bi mu ñëwee fekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani di julli gee ba di naafila, mu ànd ak moom di julli di naafila di naafila di naafila di naafila ba nga xam ne njël jot na. Bi njël jotee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dal di dellu siwaat ci néegam, taalibe ba moom it dal di dem, ndax Cheikh Abdul Wahab yeweegu ko, mu dem tëdd tuuti di noppalu. Bi mu ne gam-gam fekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani delluwaat na fa mu doon jullee ba dellu si yee ko. Li mu nelaw daal buñ ko seetee ay 15 minute ci la war a toll. Ba mu yeewoo mu ne ko fabal téere bi nga delloo ko. Bi mu yenoo téere bi dem ba ci yoon mu naan ci sëriñ si daal ñoo mën a sonal nit, téere bi ni mu diise, mu àbb ko sama sëriñ, ma yenu ko yóbbul ko ko ci guddi gi, mu fanaanee julli ba noppi biir set mu ne delloo ko te ubbiwu ko sax. Ba mu àggee fekk ndekete téere bi mboolem xët wu ci nekk, mboolem kayit wu ci nekk, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yër na ko ba bind ci ay annotation, maanaam def ci ay turra, bind ko ci boori kayit yépp ba mu daj. Bi mu demee ubbi ko jaaxle, sëriñam jaaxle.
Suñu man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk, muy xaw a ub sama bopp tuuti daal, muy xisa Abul Xajaaj Almaxaawi boobu. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu ne dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëléem taxawee ci sa kanam rek na nga war, na nga sol yére yu diis yu tal ndax foofu dafa sedd, te na nga takk say bët tamit fekk néew ma la tekk ko bul ko dindi. Nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi Daal di kii ay bëtam, nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji, ba mu ne ko tekkil rek la tekki, waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal, muy gis biddiw yi di lang, loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi. Fi mu jaaxle noonu, fi mu ne laa ilaha illallah rek, nee na tasanteeg malaayika comme noonu alxuraan wax man yastami al-aana yajid lahu shihaban rasadan jooju. Nee na mu seen mel ni malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinne ji. Nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom, di xalambaay ba daanu ci menn montagne. Nee na di laajte fu mu dëkk, mu sori lool, muy summi yéreem di jaay ba nam agsiwaate, fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko. Léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu, ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële kaw la bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee fu man yurid la an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju, ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi nga xam ne du mën a noyyi. Li ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon, loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaj al-Maghawiri bi ànd gi mu ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk, waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi ba delsiwaat, mën a nokki foofee daal ba delsiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca diggante la bu ma xaw a jaaxal lool daal.
Gis nga cosaanal xissa boobu espèce bu gént la, ci gént la bawoo. Xam nga ne jinne dafa ragal sedd, jinne moom ñemewul sedd. Bu sedd bi mettee wala ngelaw, jinne yi dañuy goy goylu di làqatu. Ah, àgg na foofu. Gis nga ñoom dara day xew jaaxal leen, ñu jekk ba mu am nangami at ba ñu àgg ca àgg waaye ba ñu misaal leen ko, wan leen ko. Gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu benn wàlliyu, fi mu summi ko bay laal lépp ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk, mu daal di gis fi saas itam mu kat jëmmam mu ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore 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 ba am fa soxna, ba am fa ay doom, ba am fa 20 at ak nangam. Daal di mel ne que dafa xirmali ko waat, gis ne dafa doon sangu, mu sangu ba àggale, waaye wóor ne ko ne loolu dëgg la. Mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si doom yi. Gis nga dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono, mu dem nag ba weesu ko, dem nag biñ koy won nag gis boobu, ma fàtte nu ñu ko tuddee, te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg, waaye day nekk lu réel. Nii Cheikh Abdoulaye Sha'rani moom ci bopp ni mu daan wax ne daana wër adduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee la koy gisee, te fi mu toog la toog. Gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jógu fi, sa jëmm jógu fi, waaye nga ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi, waaye fa mu tukki woon, dégg nga ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk. Xam nga ki nga xam ne dafa daanu, fa mu daanoo
Maa ngi njëkk a tàmbale ci li ma maanaam atmosphère bi ñuy noyyi. Xam nga bu fekkoon ne jëmm rek ju mel ne jëmmam ji mënula yéeg ba àgg foofa. Li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement, ndax roo rek fa nekk, roo rek la, rooga la, du jëm ja. Ñu won ko nag maanaam mbiri pexe jinne, moom lañ ko xam nu ñu ko tuddee, maanaam espèce voyance la daal. Awliya yi def leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mais nag boo déggee ñu naan am na wàllu yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan, toujours Màkka lañ koy jullee, du ñu leen ñàkk a gis, ñu ngi leen di gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi moo defee mi'raaj bi ak isra bi, Sayyidatuna Aïcha booba nekkagul ak moom, ndax booba xale la te booba ña nga Màkka, ñëwaguñ sax Madina. Waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Ummu Hani wax na ko ne mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon, mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon. Waaye teewul xam nga ci tegtal yi mu leen di jox ba ñuy laaj, ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko, dañ naan kay baytul muqaddas nam fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu. Mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab ñu muur seen ndox, mu muri ko naan ndox ma ba mu jeex. Dégg nga bu si seetlu ko bu baax ni may wax, xam nga li ma wax, dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn yoon, mosuñu koo ñàkk a gis, te mu naan ndox foofa, naan ndox. Yaa ngi dégg nga loolu, sàngaat ko. Dégg nga ñi nga xam daf leen a romb seen gëléem réer, fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital jëgg jooju ba gëléem nga daw réer, moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk. Te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis ba suba. Ca ba mu ca suba sa ba mu ñëwee, bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa, Quds demu fa, ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel. Ñu indi jàkka ji teg ko ci kanamam, nit ñi gisuñu ko, muy wax di wax di wax ni jàkka ji mel, boo ci dara ñi fa demoon, ñi fa daan dem ñëpp a ngi toogoon, ñu ne ah wax dëgg xam naa ni mu ko misaal di moom noonu la, moom li mu wax moom noonu la. Mu dolli leen ay firnde ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañ jógee waxtu sàngam béréb sàngam, bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuroon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko, man mi maa ko naan. Jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon tama tegtal leen ko, bis sàngam daañu ñëw bu jant bi di fenkee ba dox mag nangam. Te bu ñu ñëwee foofu, bu ñu ñëw gëléem goo xam ne gëléem nga jiitu, gëléem gu doomu taal lay doon, dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq. Ba waxtu woowu mu waxoon jotee ñu daal di gaawantu daw taxaw fa kii ba di xaar, ñu daal di gis na mu ko waxee woon, jëgg ja ni ñëwee gëléem ga la mu sëf na mu ko waxee woon, ñu laaj leen ñu nettali ko ni gëléem gi seen gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee, te mu ngi fii. Mbir yooyu noonu la demee. Xam nga démb rek ci conférence maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon, tubaab bi ñu wax kawsara gannaaw siraat la wala lu jiitu siraat, te ma di leen wax ne suñu borom mën na laa wan dara fu mu nekkul, mën na laa wan dara fu mu nekkul. Kon waxtu bi jot na.
Ki nee na